Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu ak itam, di ñaan it ngeen nungul na ko. Sunu teew fii nag nekk na tànki taalibe, nekk na tànki wëllëre, nekk na tànki mbokkum jullit mu siyaare mbokkum jullitam, nekk na tànk itam mbokkum taalibe mu siyaare mbokkum taalibeem, nekk na tànk it ku néew xam-xam ku fekki borom xam-xam yu bari di barkeelu ci ñoom. Nuy waxtaan ci ki nga xam ni mooy géej gi nga xam ni kenn mënu koo jeexal, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Sëriñ bu mag bi nag moom, waxtaan ci moom lu jafeñ la, maanaam jafeñ la ndax dafa yaatu lool, te ndabul àdduna dafa xat lool. Ndabul àdduna xat gi mu xat yëpp, am na lu ko gën a xat, muy dundu nit. Dundu nit li muy xat lépp, jot ga tax mu gën a fee xat, jotati ga ñàkk ga jot, nit amul jot ba noppi ci ñàkk jotam googu amul kàttan, am nag lot. Ci lottam googu ba tey mu dugal ci ay yittey boppam, yooyu yëpp bu dajee day xat. Te sëriñ bi moom di ko xay njariñam dafa matale àdduna ak àllaaxira. Kon ku bëgg a waxtaan ci moom dina doon waxtaan woo xay ni lu war a yaatu lay doon, te it ginnaaw nit noonu la bindoo, du mën a xam sëriñ bi. Kon sëriñ bi du ku ñuy xam, dees di xam ci moom rek. Li ci xam nag, taalibe di ci waxtaan ngir di ci dolliku, ndax sëriñ bi moom bis bu nekk war na ciy dolliku rek, ndax du jeex. Ndax ba mu waxee ni yajuudu lil jawaadu, yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaaye yanfadu, la noppee jeex. Mu ne kii maye may na ma loo xam ne du jeex mukk. Képp ku ñu bind ku dul man nag di nga jeexal, ma des man Sëriñ Tuubaa. Wa kullu maxluuqin, képp ku ñu bind, siwaaye ku dul man, yanfadu, dina jeex. Sëriñ bi ni képp ku ñu bind, génnewul kenn. Wax na ko sëriñ Masamba, xool ko, mu ne ko Masamba, génnewuma ci kenn de, ku sa xel daj ci la bokk. Ni ko Masamba, nun xel day wax ak nun, xel di waxal nag kon ak xalaat làmmeñ du mat a wax ak i misère ak yéene. Ginnaaw sëriñ bi ne Yàlla may na ko dul jeex te ku dul moom da ngay jeex, kon loolu rek day dal di wane ni nun sëriñ bi duñu mën a waxtaane ci moom lu dul lu tuuti rek ci lañ ci xam. Ndax sëriñ bi ku bëgg a waxtaan ak moom faaw nga indi Yàlla, ku bëgg a waxtaane mbiram dëgg faaw nga indi Yàlla ba mu jeex tàkk, te Yàlla du jeex. Ku bëgg a waxtaane mbiram faaw nga indi yonent bi ba mu jeex tàkk, te yonent bi du jeex. Ndax ñaar ñu foofu la toog wuutu leen ci kaw suuf. Ku bëgg a waxtaan nag ci mbiram di nga indi Alxuraan ba mu jeex, wax Yàlla ji, te wax Yàlla ji mëneesu koo jeexal. Ku bëgg a waxtaan ci moom it faaw nga indi hadiis yonent bi ba mu jeex tàkk, te hadiis yonent bi kenn mënu koo jeexal ci sa dund, te sëriñ bi loolu la fi toog. Te hadiis yonent bi nekk na hadiis sarif wala hadiisul xudsi yu yépp it di nga ko jeexal, te loolu mëneesu ko jeexal. Hadiis sarif boo déggee ñu wax ko mooy hadiis boo xam ne yonent bi moo ko wax ci làmmiñam, saaba yi bind ko, ñi ko doon bindal ay hadiisam, journaliste yi bind ko, ñu dafa awante ba léegi ñu ne hadiisul sarifun. Hadiisul xudsi yu nag mooy loo xam ni yonent bi ci boppam Yàllaa ko ko wax, te ba mu riñaanee dem ca moom, la mu ko fa waxal boppam lu bokkut ak Alxuraan, loolu mooy hadiisul xudsi yu. Li nga xam ne nag bi mu nekkee ci biir nit ñi moo koy ballu ci Alxuraan ci déggam di ko firi, loolu la ñuy wax hadiisu sarif. Ndax di nga gis aaya joo xam ne ji yonent bi naa firee leen ko nangam, ndax Jibril ma ko wax, noonu lañ ko war a firee. Kon ñaari waxam yooyu ak waxi Yàlla jooju ak jëmmi yonent bi ak jëmmi Yàlla ji, Sëriñ Tuubaa liggéey ba wuutu leen ci kaw suuf ci bépp fànn, ci bépp melo, ci bépp mbir, kooku kon waxtaane ko mbir mu war a yaatu la. Mbir mu war a yaatu la, waaye nag mu nee su koo jeexal, moo tax giirum dund des ci jëriñu rek. Kon waxtaan tey li muy làmb mooy maanaam sëriñ bi Xaadimu Rasuul lañu koy wax. Ñu bari dañu koy dégg nag woyofal ko lool, te muy li diis gan, ndax tur woowu mu tudd ñu bari ñëw nañu fi di ay yonent, loolu la ñu bëgg na doon te mënuñu koo doon. Ku làq nag lu yonent yi tële, kooka kon yaay waaja. Kon tur bi lu mat a xam ne murid yu bari dañu koy dégg te umpule ko, te dafay am sart yooyu jaar ba noppi door a tudd Xaadimu Rasuul. Waaye boo jaarul ci sart yi doo mën a nekk Xaadimu Rasuul. Boo nekkee Xaadimu Rasuul nag yaay jëwriñu lislaam.
Moo tax mu naa yaa man jaxaltanii wihaa zikri wa zarfa islamika duuna makri. Yaa man yoway ki nga xay ni jaxaltanii def nga ma, yow Yàlla def nga ma wihaa zikri may ndab li ëmb Alxuraan. Nee na Alxuraan bi bu doon aw ñam ndab li ko taaj man, te mbir mi ko ubbit man, ci ndigal li koy ubbit man, ku jaarul ci man doo ca jëriñ. Wa zarfa islamika te may ndab li ëmb sa lislaam it, lislaam it bu dee tool maay jëwriñ ji, ku dal ci du ci sama ndigal doo jëriñu, bu fay jotee doo fay. Defe naa fi ne ku demoon ci bureau yi di liggéey rek te amoo décision yi, bu weer dee des la jox dara, da ngay sero ngay doon. Kon nag sëriñ bu yeggee foofu, kooku kon la ko may loola, ña ko topp war nañoo xam loola ba xam ne kii ñu am kenn amul ku mel ni moom. Moom sëriñ bi, ndax lislaam ci boppam day mbir moo xam ni lu am solo la. Alxuraan di téere bi koy àtte, muy téere bu ñu wàccee ci nit ñi, mu gën ci téere yépp. Ki ko wax di buuru buur yi muy Yàlla. Ñu seet weer bi gën ci weer yi, ñu wàcce ko ca muy weeru koor. Ñu seet néeg bi gën ci néeg yi, ñu denc ko fa muy baytul xisati. Ñu seet yonent bi gën ci yonent yi, jox ko ko muy xayrul xalq sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu seet bis ba gën ci bis yi, ñu jox ko ca muy bisub àjjuma. Ñu seet jëwriñ ji gën ci jëwriñ ji muy Sëriñ Tuubaa, ñu donale ko ko. Kon lislaam sëriñ bi nee na musta deñ te du deñ mukk di ndénkaane ci loxoy ay nit ginnaaw ay nit. Min ladun aadama ilaa yawmina haasa, la dale ca aadama ba tey yi ne lislaam dañu ko daa dénk rek. Waaye nag ndénkaane loolee ñu ko doon dénk nag dafa am ñu ko yoral ñu di ko toppatoo. Moo tax ba ko Ibrahima yoree, yorin wa rafet na lool. Dama ci tànn Ibrahima ndax Ibrahima day koo xam ni ku Yàlla tagg la. Tagg na ko lu mat 46 jikko moom Ibrahima, yoo xam ni jikko yépp bokk na ci Ibrahima moo njëkk a sol tubéy. La jiitu Ibrahima kenn daawul sol tubéy. Muy julli, malaayika yi ñëw ni ko: yow de waaye yaa di xalilu Rahmaan, tunaaji rahmaana, yaa ngi déeyaaleeg Rahmaan, te jaaduwul daal di xaritu Yàlla di déeyaaleeg Yàlla sa digganteeg suuf dara bu muur sa awra amu ci. Mu daal di dog tubéy sol. Moo jëkk a sol tubéy. Ibrahima moo jëkk a sax ab sikkim. La jëkk Ibrahima ay am, góor ak jigéen a yem, ay wilis lañu woon. Booba sikkim du am. Yàllaa ko saxal ab sikkim, mu ni ko lii lan la, mu ni ko waqaaru wegeel la. Damaa bëgg ñu respecté la, kilifa day am lu mu waroon ña mu yilif. Ginnaaw yow yaa yilif jigéen ñi te yaa yilif ñëpp, moo tax mag day am sikkim te yow da ngay mag. Mu ne ko rabbi zidni waqaaran, Yàlla Yàlla nga dolli wegeel. Moo tax kuy bañ a saxub sikkim di ko wat ba mu set, kon xamoo sa teraanga mu wàcc. Ndax teraanga ñu ñuy teralee Ibrahima la, boo ko watee wàcc nga sa teraanga rek. Maam Yàlla daal weg na la, yaa dindi sa wegeel nag sànni. Waaw, ndax moom Ibrahima moo jëkk a bijaaw ba mu nee lii, Yàlla ni ko làmpi leer lañu wala taaral. Waaw, loolu borom maqaama na walaaha yalhu ala jërmil xanaama, maanaam mooy moom la tuddee kaatibul maayi. Kaatibul maayi mooy bijaaw, bindkat buy far. Foofu bijaaw sax rek kawar wu ñuul la fa dindee. Bu dajee nag ku nekk ci lislaam ba bijaaw fekkal ci nag santal Yàlla. Ndax yonent bi dafa am bis Abubakar ak Omar ak Ousmane ak Ali yu ñëw di ko siyaare si, dikk fekk muy jooy jooy yu métti. Ñoom ñu dal di yenn seen loxo di jooy. Mu sëlmu leen: yaa ashaabi, maasaa tabkuuna, samay saaba, lu ngeen di jooy? Ñu ne ko ra'aynaaka tabkii wa bakaynaa li bukaa'ika, danoo gis ngay jooy rek moo tax nu jooy ngir sa jooy yi. Xawfan, ngir ragal ni anna Allaaha anzala alal ummati maa laa yutiiquuna, danoo yaakaar ni Yàlla daa wàcc ci xeet bi ndigal lu ñu attanul te buñ ko deful dem sawara tax ngay jooy. Mu sëlmu leen du loolu de. Mu ni ataani Jibril wa basharani bi anna Allaha yastahi an yuhadiba man saaba fil islam, fa kayfa la yastahi min Allahi man yastahi minhu Allah. Mun Jibril de foofu ñëw léegi dama lay bégal. Mu ne ko loo may bégal? Mu ne ko ndigal lu jóge ci Yàlla la. Mu ne ko ndigal la lan la? Mu ne ko Yàlla nee na jomb na ku ne ci sa xeet bi ku nekk ci lislaam ba wenn bijaaw fekk ko ci boppam mu dee ko dugal sawara. Ku nekk ci lislaam ba wenn bijaaw feeñ ci boppam daal signé naa àjjana. Mu ne nag kon ku yegg ci mag mu toll Yàlla rus la. Mag ñi nag rusuñu mag mu toll Yàlla, looloo ma rus lu. Maanaam borom bijaaw yi def yu wóorul te Yàlla rus leen ba du leen yóbbu sawara. Ñoom nag ñuy toroxal gàcce googu, loolu la am. Respecté gi leen Yàlla respecté ngir man bëgg ma bëgg ba ne ku bijaaw ci lislaam ji ñu wàcce ci man, wenn bijaaw ci sa bopp rek du ma la dugal sawara. Ñoom nag ñuy dugg ci ruq di def loo xëy Yàlla ngi leen di gis, rusuñu Yàlla, te Yàlla rus leen, loolu mu rus loo man mi dox ci diggante bi. Loolu rek ko tax di jooy.
Xam nga ni kon bi jaaw kon mbir la. Loolu Ibrahima ko njëkk am. Boo ko toppee jikko yu bari la. Ibrahima Yàlla tagg na ko. Lu tax dañu ko dénk lislaam mu sàmm ndénkaane la. Ba mu fi jógee da ko dénk ay doomam ni leen Yàlla diine ji mu tànn mooy diine lislaam, da ngeen ci jàpp ba doon ay jullit dëgg. Waaw, loola ba mu fi jógee itam yonent yi di ko awante, di ko awante loo ba li Busiri wax naa wa xaddamat ka jamihul anbiyaa biha warus li taqdimu maxdumin ala xadami. Moom ne yonent yi yëpp jiitu nañu fi yonent bi, waaye mi ngi mel ni kat maanaam jiitu, mi ngi mel ni kat jiitu jëwriñ ca tool, maanaam sa surga boo xëyee da nga ko naa demal ca tool ya, waaye taxul muy kilifa ga. Kookee jekki ba yoor yoor mu mujj dikk mooy kilifa ga. Sëriñ bi ne fa tallu xat yëpp du amaamal wabli wal fadlu laa lil waabili laa li talli. Sëriñ bi cax nañu ba tàyyi da dul xam rek, waaye nee na waame mësay bandang mooy taw bu sew boobu ñu naa ko sungu suy, nee na mooy jiitu amaamal wabli ci kanam waame wa, waaye wal fadlu ngëneel la ñoroon tool ya nag lil waabili ñeel na waame wa laa li talli du cër bi mësay ba. Maanaam sëñ bi cax nañu foofu. Te yonent bi nee na ulamaa ummati ka anbiyaa bani Israil, mu ni sama fóoree xeet bi ñoo yonent bani Israil ñoo tolloo daraja. Waaw, kon kii sëriñu fóore yi kon fu ñu koy nattaleen sëñ mag bi sëriñu fóore yëpp kon des ko dina kenn. Ginnaaw yonent bi ne fóore xeet bi ñoo yonent bani Israil ñoo tolloo daraja, kon sëriñ bi fóore sëriñu fóore yi kon moom des ko delalee kenn. Kon loolu sëriñ bi doon wax day dal di dikk foofu, nga xam ni sëriñ bi mujj ñëwam gii ak jiitu la. Ibrahima dénk na ko Ismaïla ak Isaaxa, ñu yor loolu di ko topp di ko topp, mu topp su bi di dikk, kenn ku ne ñu la koy dénk. Nee na dénkaane loolee kenn ku ci nekk xam nga Seexul Xaadim ci biir. Sëriñ bi di dénkaane yooyee kenn ku ci nekk yooyu mooy lislaam rek. Kenn ku nekk lislaam lañ la doon dénk ba dénkaane yooyu di dox ci gàttal ba yëg ci sëriñ bi li tax a jóg muy Seexul Xaadim. Sëriñ bi nag ni fa awwalul waajibi alal mukallafi al imaanu billahi wa bi kulli ma amara an numina bihi wa afdalul asiyaahi wa alasuha al imaanu suma al afiyatu suma sabab suma al xinaa suma al firaaxu laala sa fi xëyri haasi il xamsati. Sëriñ bi ni li gën, sëriñ bi ni li gën ci yëf yi te gën cee neex, moom li ko gënal ci yëf yi te gën cee neex te gën ci gën cee neex ci ku xam ne mooy al imaanu gëm. Sëriñ Tuubaa ne gëm rek la bëgg moom, ne moo gën ci yëf yi, moo ko gënal neexal ci yëf yi itam. Ne lu ñuy seex di nangam di ko lu gëm moom mus ta seex loolu, mus koo nangam di gëm rek la seex. Nee na lépp lu ñuy def alal itam di ko jëriñoo, nee na lu gëm moom gëm la def muy alal. Kon li gën ci yëf yi gën cee neex nee na mooy gëm. Nee bu gëm jàllee nag jàmm topp ca, nee bu jàll topp jàmm toppee nag sababu ak ndaw, nee bu jàllee nag sumal xinaa toppum koom, nee bu koom jàllee nag sumal firaaxu toppum jot. Nee na bànneex nekkul ci lu juróom yooyu. Ci la yooyu bu yooyu dikkee boo gëmee Yàlla am jàmm joo ko jaamoo, am ndaw boo liggéeyal Yàlla, am koom moo defal Yàlla, am temps boo ko defee, ne sëñ bi Yàlla jox na la juróom yi nga xam ne mooy mbir mi. Ne juróom yi nag loo ci manqué le daal manqué le nga lu rëy. Waaw, ndax nee na maanaam doole borom ak ñàkku borom doole yi ak xalimay borom xam-xam yi ak financement borom alal yi, sëriñ bi nee na ñett ñi kat ñoo yenu àdduna, ne ku bokkul foofu surga nga. Dégg nga li mu wax de, xalimay borom xam-xam yi ak financement borom xaalis yi ak ñàkku borom doole yi, ne yett yi moo yor àdduna, ne ku bokkul foofu surga nga. Waaw, koo xëy ni xamoo dara, amoo dara, mënoo dara, moom masata rek ngay wax. Waaw, moom surga nga. Yett yooyu nag loo ci am man nga cee bokk ci mbir mi, ndax borom xëli borom xam-xam yi buy tëralee seen plan ba noppi dañuy da koy dal di jox borom alal yi ñu def financement bi, ñu jébbal ko borom doole yi ñu liggéey ko. Sëriñ bi ne ci àdduna ñetti was la rek, ñetti was yooyu moo yenu àdduna. Mën la yetti was yooyu nag da ngay gëm, am jàmm, am doole, amum koom, amum jot, ne juróom yii nee na mooy mbir mi. Nee na jàmm nag mu firee ko liimaan ak lislaam ak lisaan ak sax. Benn naar dafa nuyu sëriñ bi ni ko nanga def, mu ne ko maa ngi ci jàmm. Sëriñ bi ne ko ndax xam nga jàmm? Mu ne ko waaw, am dara ci xaalis, naan ataaya, am na naan. Mu ne ko déedéet, jàmm mooy liimaan ak lislaam ak lisaan wa dawaamu alayha ak sax. Naar ba tuubaat ne ko nun xamagul woon jàmm, ndeke loolu mooy jàmm. Mu ne ko loolooy jàmm, ndax lépp looy tudde jàmm te loolu bu bokku ci dina mas a jeex tàkk, loolu taxaw Di séddu ñu sa nekkal te doo am dara. Liimaan ak lislaam ak lihsaan moo tax mu teel a woy ci sóoru si xaar tudde ko yooyu. Bi nga xamee ni gëm nag lu war la ci mépp mu kàllaf, kon lu ñuy biral la, mu di wax ci làmmiñ ak jëf ci ay cër ak yéene ci xol, te mu dëppoog sunna si yonent bi, te loolu lépp ñu yeew ko ci biiru laa ilaha illallah, ci biir baatinu laa ilaha illallah. Moo tax sëriñ bi naan ilaa tawaalifi yaquudu laahu asraara laa ilaha illallahu. Kon kuy bëgg a wax Sëriñ Tuubaa mi Xaadimu Rasuul, lan a tax mu tudd Xaadimu Rasuul, lan la def ba tudd ko, faaw nga jaar ci baat bi yenu loolu muy laa ilaha illallah. Kon nga jaar ci baat bi door a jaar nag ci jéego yi sëriñ bi dox ba yegg ci Yàlla ñu jox ko mbir mi. Te nee na jéego yooyu doxi bi laa jekk, ndax yonent bu nekk luppe na ko banaa sahaada lii tuluu usantin bil nafar ila nujuumi fi samaa'i wal xamar. Yonent yëpp laa génn ma benn bu dul Seydina Muhammad jéem ko koo dox da ngaa luppe, Sëriñ Tuubaa at me ko. Kon ñi koy dendale bokkul ak ñoom, ñi ñu koy dendale ma di sëriñ surga surgaam sax. Murit bi jébbalu tey léegi léegi moo ëpp doole ñuy dendale sëriñ bi jamono bi. Waaw, laa ni moo ëpp doole fu ñuy tëkkale sëriñ bi. Mu ne kon loolu lépp mu ngi yeewu ci baat laa ilaha illallah. Kon dañu barkeelu ci baat bi tuuti door a jàll bala ñu xuus ci waxtaan wi, ndax murit yeewoo nañu ko lool. Ndax yonent Yàlla Isaa dani laa tadawal hikmata inda gayri ahliha fa taslamuha wala tamnahuha ahlaha fa taslamuhum kunu ka tabibi ar rafiqi yadahu daa fi mawdi dawaa'i wa yadahu dawaa fi mawdi daa'i. Nee na bu leen jël xam-xam jox ko ñu ko yeewul, kon di ngeen tooñ xam-xam. Bu leen tëyee xam-xam it xañ ko ña ko yeewoo, kon ngeen tooñ ñooña, ci tooñ baaxul. Mu ne da ngeen di mel ni docteur, garab bu nekk ka wopp wopp jooja rek la koy faje. Xam nga docteur muus na, fii mu ne garabu docteur li muy baax baax boo ko jëlee te loola doon la mu sos fa jooju jàngoro. Fi mu ne piqûre bi nga xam ne mooy wàcce jaan, jamono bu ñu ko piqûree ku jaan matul mu dal di dee. Kon sëriñ bu mag bi moom mi nga xëy docteur la boo xam ne sëriñ bi nee na bu rombee ko jàpp, isaa marartu bi wudu'il mutawaddi ahrifu jami'a zunubihi. Sëriñ bi ne bu rombee ko jàpp ba noppi, bu nee jàkk njàppit ma mën naa xam na mboolem bàkkaar bu mu def ci bëtub leeram, mën naa far bàkkaar boobu te gis nga mi gis roye tuuti jëf. Kon kooku Yàlla baax la nga jéblu ci moom. Sëriñ bi dana ne bu rombee ko jàpp ba noppi ndox mi wala ngaan bàkkaar bépp dajee def ay rëdd ay lënd, bu dee jàkk lënd yi xam na xeeti bàkkaar yi nga jëfoon yëpp. Te moom gis boobu mu koy gis rek leer gi daw ci bëtam di ca jaar, déggoo naa Yàlla ci mën a far bàkkaar yi kooku ci gis nga koy ci yëg. Xam nga ni kooku kon kooku ku yëg ci fi moom yëg ci nga boofal rek, bul faale leen, bul déglu keneen. Sëñ mag bu yëg ci moom yëg ci nga fa yëg nga nekk. Moo tax Isaa ne bu leen jox xam-xam ku ko yeewul, kon ngeen tooñ xam-xam. Bu leen xañ xam-xam ko ko yeewoo it, kon ngeen tooñ kooka, te tooñ baaxul. Da ngeen di mel ni docteur day jël jàngoro def ko ak garab ba mu déggoon, maanaam day jël garab def ko fa jàngoro ja nekk. Ñu ni man wadaha al hikmata fi xayri ahliha faqad jahila wa man manaaha ahlaha faqad zalama inna lil hikmati haqqan wa inna laha ahlan fa ahli kulli zi haqqin haqqahu. Ñu ni xam-xam de xam-xam buy jëriñ ku ko teg fu ñu ko yeewul nee réere nga, réere nga ko, nee ku ko tere ña ko yeewoo it tooñ nga. Xam-xam dafa am àq, am ñu ko yeewoo, jox leen borom àq ju nekk àqam. Kon murit yeewoo nañu ku leen waxtaane Sëriñ Tuubaa ndax bëgg nañu ko, sopp nañu ko. Moo Isaa moo cay teg mooy wax yoon Yàlla Isaa mu ne isaa ra'aytal haalima kasiiral aqillaahi isaa ra'aytal haalima kasiiral asdiqaa'i fahlam bi annahu muxlisun li annahu isaa nataqa bil haqqi abqaduhu. Mu ni boo gisee borom xam-xam mu bari xarit lool, yëgal ni naafiq la, waaye ne ku wax dëgg ñu néew ci dëgg mere. Am murit fu muy waxtaane ba ngoon ba ñëwee feeñ rek te ñu dul taalibe néew ko waxul dëgg. Sëriñ Tuubaa man moo gën mooy dëgg bi, bu ko waxee nag ñooñu dem. Waaw, moom kay bu arrange da ngaa arrangé rek, waaye boo waxee dëgg am jóg dem. Sëriñ bi man moo gën de, waaw moo man fuuf, ndax fa mu dem kenn defu moo gën fuuf, ndax li mu def kenn defu, li muy jëriñee kenn jëriñu ko. Te daal dina feeñ ci biir waxtaan bi. Fal mujaahadatu miftaahul hidaaya laa miftaa siwaaha. Nee na jihaad ak bakkan nag mooy caabi jub, amul beneen caabi bu mën a tijji loolu lu dul jihaad ak bakkan. Fa minhum zalimun li nafsihi, nee na ak zalimun li nafsihi zakiru bi lisaanihi, mooy kay tudd Yàlla ci saw làmmiñ. Wa minhum muqtasid, ne ak zakiru bi qalbihi, kiy jub te tegu ca yoon ba mooy ki sikkar ci xolam. Wa minhum saabiqun bil xayraati, kooka nag allati laa yansa rabbahu, mooy ka duñ fàtte borom. Waaw, sikkar, waaye nag sikkar saw làmmiñ Doonte tudd nañ ko zalimu li nafsihi baax na, ndax boo ko sikkaree, boo ko dégloo ca bandu laa ilaaha illallaah bu ma defal, nee naa la sikkar am na juróom-ñaari martaba. Booy sikkar ci saw làmmiñ ba muy yàgg, bu ko làmmiñ wi ëttantul da koy jox xol ba, xol ba yor ko nag di ko def di sikkar. Da ngay yegg ci boo tëddoon di nelaw it xol bi ngi tudd Yàlla. Booba sëriñ bi rafaate na la ci lim naa naw mi xibaadatu rabbi la sharika lahu xal bi tudabbiru aayan tuurisul hikama. Da ngay yegg ci xol bi, xol bi nag bu demee ba ëttantu ko, mooy da koy jox xel mi, xel mi sikkar. Bu demee ba nga xam xamoo ne xol bi xel mi ko ëpp doole, moo ko yilif, mooy kilifaam. Ndax xel mi dafa nekk premier ministre, te premier ministre moo ëpp ministre yi doole. Ndax nit ak gouvernement la, juróom-ñaari cër yi mooy càmm gi. Maanaam buur, am na buur bu fi nekk muy xol, xol bi buur la, am na ku ko fi nekkal muy xel mi. Waaye bakkan it buur la nag, am na buur, am na premier ministre bu ko fi nekkal muy bànneex. Ñooñu ñaar nag ñu ngi xëccoo militant yi juróom-ñaar. Am na nag ay président lañu, waaye président directeur général yu leen yilif dafa ne ca kaw nag. Maanaam am na yeneen président yu leen yilif ca kaw. Maanaam li mu ne xol buur la, buurub xol. Sëriñ Tuubaa nee na dafa am ku muy yebal muy jiraaf bi ko fi nekkal, muy premier ministre bi, muy xel. Lépp looy bëgg a def xel dina la tere bu baaxul, ni la baaxul, bu baaxee xel dina la ni baax na. Xel moomu moo fi nekkal xol. Bakkan itam ab saay-saay la, waaye am na ku ko fi nekkal moom itam muy bànneex. Lépp looy bëgg a def bànneex jiñ la ca, loola alali bakkan la. Nee na ñoom ñaar ñu dafa am ñu leen yilif ci kaw, xol bii ak xel mii ko fi nekkal te muy wut a jubal ci cër yi. Këriñ yilif ca kaw mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na bakkan bii ak bànneex bii fi nekk te jéem a si kër yaram bi, nee na këriñ yilif ca kaw mooy Iblis. Te Iblis a nga fenk laay ca kaw, te naa bakkan góorgóorlu le, soññal bànneex bu baax na liggéey bu Rasulullahi gañe procès bi mukk, fexeel ba waaj lépp lu bon na ci xëy ci gon. Nee na nag yonent bi ma nga ci kaw di soññ xol bi, dinaa ko góorgóorlu te soññ xel lool ba mu segg mbir yi lépp lu bon bu mu ci jëm. Loolu la sëriñ laa xal bii la fii xitaabil jismi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuri jarraaru. Wenn woy woowu rek boo ko bëgg na firi jeexal ci sa dund. Wenn woy wi kenn mënu ko, murit yëpp buñ daje woon di jàng ba seen dund jeex duñu firi woy wi. Wenn woy Sëriñ Tuubaa mënuñu koo firi. Moo tax mu ne nag maanaam yonent Yàlla Isaa mooy wax, yonent bi wax sax ni isaa raaytum ahlal balaayi fas'alu llaaha al-aafiya. Bu ngeen gisee ña musiba dal, ña balaa bu mag dal, na ngeen ñaan Yàlla, na ngeen ñaan Yàlla jàmm, na ngeen muslu ci Yàlla te ñaan ko may leen jàmm. Xam nga boo gisee koo xam ne jàngoro ji bon a ko dal muy digit, da nga naa yal na Yàlla musal. Bu ñu nee jàngoro ji bon am na ci réew mi lu mel ni ay choléra yu mel noonu, mara di tali, kenn ku nekk foo xam di nga fa daw. Garab bu ne di nga ko naan, comprimé bu ne di nga ko naan, ndox mu ne di nga ko naan, piqûre bu ne di nga ko jël, sëriñ bu ne di nga ko bindloo saafara ndax bëgg caa mucc. Moo tax mu ne yonent bi bu ngeen gisee ñu balaa dal na ngeen muslu Yàlla. Ñu ne ko ñu balaa dal, mu ne ña sàggane nit Yàlla ya. Ku sàggane Sëriñ Tuubaa balaa ko dal bu mag moom nga loolu jublu. Nitu Yàlla moom mooy Sëriñ Tuubaa moom. Koo gis nitu Yàlla ak leneen la, waaye Sëriñ Tuubaa nitu Yàlla kese la. Ndax li ko wone mooy ba lislaam soxlaa daa jaay léppam jënde ko lislaam rek. Bixtu siwaal islaami bil islaami wa uftu xaani man bilaa malaami. Ne jaay naa lu lislaam jënde ko lislaam dong. Ne lislaam séddu na may du mu séddul kenn, ndax maa jaay sama lépp jënde ko lenn, kon lenn la man dama ci am, kenn du ko ca am. Barab bu ñu tuddee Yàlla nee na mooy barabu xéewal. Nee na koo xam ne kii nag du tudd Yàlla mukk, du fekk bu ñu tuddee Yàlla, nee na kooka na nga muslu ci Yàlla, musiba ma ko dal bañ laa dal. Ndax nee na inna al habda la yaati ila majlisi dikri bi sunubin kal jibaali fa yaqumu min al majlisi wa ma alayhi shay'un fa li saa samaahu alayhi salaam rawdatun min riyaadil janna. Mu ne nit dina ñëw fu ñuy waxtaane mbirum Yàlla, fekk mu yor bàkkaar yu toll ni ay montagnes yi doj. Nee na bu toogee bay jóge ca waxtaan wa, xol ba bég gëm bég ca waxtaan wa tax ba mu ñibbi benn bàkkaar defu ci moom, Yàlla fóot na yëpp. Moo tax yonent bi isa marartum bi rawdin min riyaadil jannati fartahu, bu ngeen rombee dërëb àjjana for leen. Kon fu ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa moom dërëb àjjana ngoog. Moom bu say bàkkaar toll woon ni montagne, sëriñ bi ne boo fa jógee dara desatu ci yow. Waaw, lépp jeex, passé nañu lépp. Mu ni wa man jalasa majlisan yaskurullaha fihi Kafara anhu asrata majalisa min majalisi suu'i. Ne boo toogee ci benn barab bu ñuy waxtaane mbirum Yàlla, Yàlla boo fa jógee faral na lu fukki barab yoo doon waxtaane mbirum seytaane, bàkkaar yi fa amoon yëpp benn jotaay boobu far na ko. Mu ne Yàlla bind na malaayika bis ba mu bindee asamaan yeeg suuf, mu digal ko muy wax laa ilaaha illallah. Xanaa demul bind na malaayika moom ma koy kale waay. Bind na malaayika moo xam ne ba muy bind asamaan yeeg suuf la ko bindal, digal ko muy wax laa ilaaha illallah. Moom nag mu ngi koy wax rek di ko xëcc te ba tey daaneelagul kàddu ga. Mi ngi koy wax di ko xëcc te ba tey daaneelagul kàddu ga. Mu bindee asamaan ak suuf daa dal di bind benn malaayika, digal malaayika muy wax laa ilaaha illallah. Moom nag benn yoon la ko waxee rek mi ngi koy xëcc te du daaneel kàddu ga fii taxul ñuy jënd bi. Waaw, mu ngi koy diri rek benn yoon di ko diri moom. Laa yufraqu minha hattaa yunfaxa fi suuri, du bàyyi mu fekk fu ñu bëgg la. Mu ni laa ilaaha illallah nag bu ko nit waxee màggal ko, Yàlla màbb 4000 bàkkaar daaneel. Moo tax Cheikh Ibrahima moom ni moo ngi foofu rek. Moo tax Cheikh Ibrahima moom bu ko sëñ bi joxee laa ilaaha illallah mu jox ko Baye Fall ñu di ko diri, noonu ñu koy xëccee di ko diri. Saa boo waxee laa ilaaha illallah xëcc ko ba mu xut ba mu yëkkati ko bu baax, 4000 bàkkaar la ñuy daaneel. Benn laa ilaaha illallah boo wax rek 4000 bàkkaar daanu, 400 yiw taxaw na, 4000 yiw kon. Boo nee laa ilaaha illallah 4000 bàkkaar deñ na, 4000 yiw taxaw na. Sëriñ bi nee na da koy def di ko def ba yàgg nag, xanaa bàkkaar moom dootu fi ne. Bu ko defee nag fa bàkkaar ne woon bu koy def yiw, boo nee laa ilaaha illallah 8000 yiw taxaw. Te Yàlla mi lay fekk du jeexal mukk. Nee ku la gën a bari lu mu wax laa ilaaha illallah moo la ëpp ñu muy jàllee ëllëg. Xam nga laa ilaaha illallah kon lu am solo la. Li baara naa lu am solo, lu am solo la. 4000 bàkkaar ci bàkkaar yu mag ya nag la wax. Ba minal kabaa'iri ci bàkkaar yu mag ya, lu mel ni naan sàngara, lu mel ni njaaloo, lu mel ni lekk riba, lu mel ni xaste, bàkkaar yu rëy yooyu lay faat 4000 daaneel ci suuf. Benn laa ilaaha illallah. Yàlla di neneen na wax katub laa ilaaha illallah bu fekkee seet nañ ko fekkuñu ko bàkkaar, ñu dem ci bokkam dindi seeni bàkkaar. Ne buy dindi bàkkaaram ba mu jeex amatul bàkkaar, bokkam yi amatuñu bàkkaar, ne mu dem ci dëkkandoo yi dindi bàkkaar yi. Moom mi ngi ci laa ilaaha illallah rek. Nee na laa ilaaha illallah dafa am genn keno boo xam ne yaaquut la, Yàlla bind ko ci leer, ma nga ca roon arab. Nee na am na malaayika yu ko yenu, ñoom seeni tànk mu ngi ci juróom-ñaareelu suuf ya, seen bopp mu nga ca arab, ñu yenu kenu ga nag. Lépp mu ne ko buur nga de loo digle warees na koo def, waaye man mënumaa dal te baaloo bàkkaar ki wax baat bi. Mu ne ko moo ko baalu woon du ko mën a wax, ba ma koy wax fekk na daa ko baal mu door ko mën a wax. Waaw, kenu gi door ne tekk dal. Bu dee de laa ilaaha illallaah nee na kenu gi tëbati. Mu ne ko dalal, mu ne ko du ma dal fii giñ fekk wàccu ba Yàlla ni ko waat naa ci sama màgg, giñ naa ci sama sañ-sañ ni nee na la njëkk may bind samay bindéef.
على الذي كوني له ما تمنى للمصطفى وجهت أبكار الشنا وبامتداء الأشان سنا. للمصطفى وجهت أبكار الشنا مع سلام به يفاخر ملا. هداني الباقي بلا دلالة وبالنبي يقود لي حلالة. هداني الباقي بلا دلالة، هداني الباقي بلا دلالة وبالنبي يقود لي حلالة. وجعل الباقي العزيز العزة وبي يباهي حزبه الأعزة. فراني كون الكريم الأكرما فلنا سال أبدا مكرما. ذكر الكريم وأتاب للقراء وبمنازل الهدى مع القرى.
Mu wutal leen ñaari makkaan, maanaam ñaari place, muy àdduna ak àllaaxira. Nee mu wutal leen ñaari kër, muy àjjana ak sawara. Nee mu yebal yonent yi, def Aadama mu yonent bi jëkk ba, mu def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yonent bu mujj bi. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla defal ngën gi xéwal ak mucc ak njéggal ak yërmande. Nee na kon yonent bi moo ci gën, mooy seen sang, mooy seen yilimaan, mooy ki leen yilif, moo complété yonent yi. Yonent dootu am mukk ginnaawam. Làmb boobu te bax ji moo ko wax ne yonent du am sama ginnaaw. Waaye nag sëriñ bi ni laa budda li kulli imaamin min naibin. Mu ne nag yilimaan ji nekk de am na naayib yi. Fa kaana aw fa kaanu fi xaayati yaaji ila maarifati naibi alxaadimi lahu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nag Yàlla ne kenn ku nekk day yilimaan bi ne dina am naayib, bu ko nekkatul mu taxawal ko, bu mënatul mu nekk ca place ba di def la mu doon def. Nee na nag boroom xam-xam yi yonent yëpp bokk daje nag di bëgg a xam kan mooy naayib yonent bi, kan mooy wutaatam ci kaw suuf. Nee na nag joxeñ leen sart yi nag, wax leen jëf ji nag, bañ leen ko wanee nag mbir ma diis na. Li nga li ma wax, sëriñ bi dani Yàlla dafa am bis bu muy dajale ñëpp di leen war a fay. Ñi muy fay mooy nit ñi ak jinne yi, ndax malaayika ñoom bokkuñu, bàyyi ma yi bokkuñu, ndax bàyyi ma amul xel, amul bànneex. Malaayika amul xel, amul bànneex, am na xel waaye amul bànneex. Nit nag moo ak jinne ñoo boole xel ak bànneex, ñoo tax muy daje. Malaayika ñoom laysat malaa'ikul ilaahi yaakuluun alayhimu salaamu laysa yusrifuun bal hum ibaadun mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa yasi samada wal kullu yaf'alu llazii qad umira bihi wali qaadu bi amnin busara. Loolu waxi sëñ bi. Mu ne malaayika du lekk du naan, malaayika du dem àll ba du dëkkaanu waay, malaayika du góor te du jigéen, malaayika du nit te du jinne, malaayika amul yàpp ak deret ak ceeb bi itam. Yàlla lépp nit am amul ci malaayika ci na mu ko amee, bokkuñu. Ne ñoom Yàlla dañu bind ci leer. Nee na malaayika mu faatu mi ngi mel ne làmp boo fay rek, loolu moo am. Mu ne nag alayhimu salaamu laysa yusrifuun bal hum ibaadun mukramuuna sarmada. Mu ne ay jaam yi teral nañu faaw, wal kullu yaf'alu llazii qad umira, te kenn ku ci nekk la ñu ko digal rek lay def bii ci jëf. Mu daaneel wax di ne wali xaadu bi am nin busara, maanaam waxaadu woomat nañu al busara mbég bi am nin ànd ak wóolu lii ñeel ma. Lii mbég ak mucc ak wóolu daal bu mu nekk malaayika yi jël jox ma ni maa yaa ko moom. Ne loolu la leen Yàlla digal. Mbég fu mu nekk kaw suuf bu ñu dajalee ba muy mbég wala ñu dajalee ba muy mucc, ne malaayika yi yem yot ma rek ndax maa ko moom, loolu lañ leen digal. Loolu sëñ bi daane la way. Nee ñu aajo woo nag xam kan mooy jëwriñ jooju nga xam ne mooy wuutu yonent bi ci kaw suuf ginnaaw yonent bi, yonent du am ginnaaw, ndax moo wax ni laa nubuwwata ba'di, yonent du am sama ginnaaw ci hadis. Bu la hadis doyut, Alxuraan ni maa kaana Muhammadu abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasulallahi wa xaatiman nabiyina, Yàlla moo ko wax. Laakin Yàlla nag defe naa kenn du ci dara. Rasulullahi wa xaatimu nabiyina mais mooy tawul Yàlla li mu yebal mu yilif ñëpp te moo complété yonent bi, yonent dootu am ginnaaw mukk. Ñu ne waaw, yonent bu jógee te yonent dootu am ginnaawam, sartam bi ñu ko jox nag te xeetam bi di xëy ñooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen yéenay ngeen ci xeet ñu génneel leen nit ñi ngeen di dimbalee di waare, nun nooy seede yonent yi nu door a dugg àjjana. Fi mu ne maam suñu Ibrahima li muy baax baax, ak Isa li muy baax baax, ak Muusa li muy baax baax, ñooñu ak ña mel ni ñoom noo leen di seede ñu door a dugg àjjana. Nun nag yonent benn seede rek ñu dugg àjjana. Ñu ne waaw, yonent bu mel nii tey fi mu ne kenn ci yonent bu jàngee rapport am ba yeggal, dañ naa woo leen kenn ci xeetu Muhammad, bu nee jëfam baax na ñu jàll ko, bu nee baaxul ñu seetaan. Ñun noo leen di seede ñu door a dugg. Waaw, ñun nooy seede yonent yi. Kon nag ñun sëriñ bi ni waaw, xool li rek Iblis lenn ngànt képp la gàntu, usjudoo li aadama mu bañ. Nee na Yàlla génne ko àjjana, interdit ko. Nee na seetal rek doomu aadama ni ko Yàlla teral ndeysaay tuut bi, tuutaay bi ak soxla yu bari yi ak kun-kun gi ak ñàkk solo gi ak gaaw a jàq gi, waaye Yàlla nee li ma neex daal mooy nit a ma gënal. Malaayika ni ko loolu mën daal nit mënu laa gënal, ndax nit dina tuur deret, nit dina njaaloo, nit dina naan sàngara, nit dina fen, dina sàcc, dina jëw, dina rambaaj, dina def jëf yu bari ñaaw, jëf yi ngay wax yëpp nit dina ko def. Mu ne man daal nit a ma gënal rek. Waaw, nit daal ma gënal, moom laa def sama xalifa ci kaw suuf daal, moo wut ci kaw suuf. Ñu ne ko Yàlla lii nga def nag mbir mi, mu ne ko nan ko def examen rek. Ñu Sëriñ Tuubaa ni examen bi njëkk a am malaayika yi ak aadama, Yàlla xamal ko mbir yi, xilmul sintaax la ko jox, laaj ko malaayika yi xamuñu ko. Aadama mu dégg ko mu wax ko, mu ne ko kon moo ëpp xam-xam, def naa ko muy seen kilifa. Waaw, xam nga nit moom Yàlla ko bëgg moom. Waaye Sëriñ Tuubaa ni koo xañ dañoo génne mbër mu toll ni Iblis, interdit ko àjjana, xañ ko ko faaw, wàcce ko dootu ko mos mukk ngir lenn ndigal lu mu gànt ci sa maam. Ne kon yow boo wëlbati koo kala defal teraanga jooja la mu la digal nga lànk ne ca la Iblis digle daal def nga gàcce gu rëy la. Wax dëgg Yàlla def gàcce gu rëy la. Ah, seetal lii rek. Nun dong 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 moo tax Yàlla interdit Iblis àjjana. Usjudoo li aadama, sujjóotal leen maam mi ñuy wax aadama, mu lànk ni ko maa ko gën, danga maa bind ba xalaqtanii min nuurin la bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla fil làmmeñ wa, nee mu fil, nee waaw wa suppi ku liif nag, ndax man maxsuur la dañuy doonante liif ak yaa ak waaw dañuy doonante. Yàlla fil làmmeñ wa mu doonu liif nag, min naarin la dal di wax. Xalaqtanii min naarin, daa bëgg ne xalaqtanii min nuurin, danga maa bind ci leer. Yàlla fil làmmeñ wa, mu ni ko xalaqtanii min naarin, danga maa bind ci sawara, mu ne ko yaa ko wax. Mu ne ko yaa ko wax.
Waaye ñu ne kon dee yittewoo, ñoom dee yittewoo kan mooy Xaadimu Rasuul, kan mooy jëwriñ yonent bi, kan mooy doon yonent bi, doon goo xam ni doon mu tax lay doon, kan mooy yeew màgg gu rëy googu, kan mooy yeewoo yërmande ju rëy jooju, kan mooy yore xéwal yu màgg yooyu, kan mooy yor sañ-sañ boobu. Ndax Yàllaa ngi ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, waxaat na ni huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu li yukhrijakum mina zulumaati ila nuur. Kon fu salaatu jamiil xalqi ala nabii mukaafaatun li ba'di ma yajibu alayhim. Kon ñun suñu julli ci yonent bi jéem a fay bor la, dañuy jéem a fay bor, ndax ginnaaw moom darajaam moo ni tawassalu bi jaayi fa inna jaayi indallaahi azimun, jaar leen ci samay daraja ci wut ci Yàlla, sama daraja lu màgg fa Yàlla la. Maanaam bi jaayi rasulillahi foo ko waxee rek Yàlla jox la. Xam nga kon étudiants yi wax ni ramm amul, ñoom réer nañu bu yàgg, weddi nañu, ndax yonent bi tawassalu bi jaayi fa inna jaayi indallaahi azimun, jokk leen ci samay daraja ngir wut ci Yàlla, sama daraja lu màgg fa Yàlla la. Te yonent bi daana xëy bindal nit la séparé àjjana, ni ko àjjana yey na la yow, sawar mënatul ci yow dara, bokkatoo. Ah, xoolal Muawiya ak sëtam yi ñu def, yàq nañ ci lislaam 80 at ak ñeent ñu yàq lislaam. Waaye nag bu ñu waxee rek mu seen jaaxaan ca chaise yu nooyee rek, ni na ñam yi neex na, jigéen ñi rafet na la ñuy diwoo xeeñ. Man yonent bi noonu nanu antum ahlul janna, yéen waa àjjana, sama lu wax Yàlla tàbbal ko. Waaw, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati. Ah, akum laa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadxulunna al-masjida al-harama in shaa Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la taxaafuuna fa alima ma lam ta'lamu fa ja'ala min duni zalika fathan qariban. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahidan. Muhammadu rasulullahi wallazina ma'ahu, ñooña ashiddaa'u alal kuffari ruhamaa'u baynahum. Murid ak Sëriñ Tuubaa, saaba yaa yonent bi, leneen ñëw fi nag. Ashiddaa'u alal kuffari ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaxuuna fadlan minallahi wa ridwaanan siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuudi zaalika masaluhum fi tawraat wa masaluhum fil injiili kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlaza fastawaa alaa suuqihi yu'jibu zurraa'a liyaghiiza bihimul kuffaara wa'ada Allaahu allaziina aamanu wa amilu saalihaati minhum maghfiratan wa ajran aziiman. Sëriñ Tuubaa ni coow li bari na loolu de, Yàllaa ngi tagg rek te waaye ñooñu ca laa bokk de. Fawwaltu amri li mu umri maa ahli badri bilam tiraay, mu ne Badar de maa man. Ah, xoolal suñu sëriñ bi yàq na fi de. Ah, fawwaltu joyal naa amri samay mbir li mu xi umri ñeel sama des ci desal sama dund gi maa ahli badri ba ma ànd ak waa Badar te man ci bilam tiraay ci wax jëmu wér. Ne Badar de maa fa man, ne keroog laa leen làqal ngërëm de, keroog laa leen làqal texe. Xam nga murid yi sañ-sañ bi ak cawarte gi ak njaxlaf gi fulla ji ak mën a liggéey bi ak xel mu rëy bi sëriñ bi ko fàggul keroog, waaye du nun mooma. Waaw. Bañ na ko murid bu ne yaa ngi wut maq mu rëy rek ngir ku la seen xam ne murid bi, ndax moo gën boo ko xamul wax lu jaadu lay duma rek. Waaye sëñ bi la jaadu murid duma la rek. Moo tax ñu daal di wut loolu. Mu ne kon julli ci yonent bi jéem a fay bor la, loolu la sëñ bi wax. Mu ne julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ne jéem a fay bor la, jéem a fay bor, ndax li mu ne lebal ñun mënuñu koo fay, waaye sëriñ bi ne da ngeen di jéem. Moo tax sëriñ bi ni moom maanaam am na bayit bu mu wax ci muwaayibu, maanaam xani jasaaka rabbun hadaaka fawqa munaaka yawmal jasaayi jasaaka rabbi yaa xayra hibbi xayra muhabbi bila tisaayi. Ne murid yi mënuñu maa fay ñaari bayit yooyu képp. Ne saa boo ko jàngee tuyaaba ñu ngi ci am, boo liggéeyee ba dee mënuma koo fay, li nga liggéey lépp boo ko defal mënoo koo fay. Ndax xani jasaaka seeral li sëñ bi wax mun mënu ginnaaw julli ci yonent bi jéem a fay la, mu ne ko jasaaka Yàlla la fay, rabbun buur bi xëy hadaaka ginde na la, Yàlla la fay fawqa munaaka lu kawe la ngay mébét, yaa xam looy mébét, ku nekk am almarhu a'lamu bi nafsi, nit a gën a xam boppam, waaye loo yéene, loo nisar, loo bëgg, lu mu rëy rëy rëy, Yàlla la Yàlla fay fawqa munaaka lu kawe sa mébét moomee yowmal jasaay bis ba ñuy fay yonent yi xan nii mu wut ma fi ma war a toog nag. Maanaam fii ma toogal man Seexul Xaadim na ma fi ñu yëg ci toog fi moom Yàlla fay ma bi xam ne asamati saat yi kenn màggu jëmmam ji des nag nu mu fay gi jox ma jox murid yi, loolu ne mënu leen ko wax, mais maa leen ko waxal nag ngeen di ko wax te nga wax ah kenn mënu ko. Waaw, xan yi li niyaabati, waaye mooy mujj kay li niyaabati. Ah, ndax arafu jar la noonu gi yaay mutakallim la, yaay mutakallim jeeg noonu bi xaye bi fi dugg xan la woon, waaye xan yi, waaw, xan yi maanaam li niyaabati moo ko wut, moo tax mu mujj ci firi maanaam xan yi maanaam nga wuut ma fi ma mën a toog te mënuma. Sëriñ bi ni man dama yëg sama bopp ak lot, waaye nag Yàlla mi man te jubóog man lu ma ko ñaan mu may wali jaada bi kun dinaa ko toog nee ma yëg ci te toog fi yow Yàlla.
Ni nga ma ne lépp defal ko yonent bi, yool ba nag nga jox ma, ma jox murid. Mu ne ko jasaaka Yàlla la fi rabbi. Jasaaka rabbi. Gis nga rabbi, Yàlla la fay rabbi. Jasaaka rabbi, jasaaka rabbu la sëñ bi bëgg a wax. Waxul yaa rabbi, waxul yaa rabbi, waxul rabbu ni rabbi. Te sëñ bi xam na li muy wax, loolee woya tax. Ndax jasaaka mooy feel ji, fay rek da war a topp muy rabbu, waaye loolee woya tax mu ni rabbi. Ndax yaa xayra hibbi, xayra mu habbi, ñett yëpp ci suuf la ñuy maas. Te xam nga ni ma naat ak man hóot ñoo raw feccum pël, dañuy sébente ku ekk kenn ki tegu kenn fa lay tegu. Moo tax sëriñ bi yaa jasaaka rabbi, rabbi yi nag la bëgg a wax ba tey, rabbi yi nag moom la bëgg a wax, waaye koy day diis, ndax yaa xayra hibbi way wi day diis, xayra mu habbi way wi day diis, te sëriñ bi daa dégg aroon mu ne ci xeet yaay mutakalim ci sànni fële, yaa nisbatu ga ni rabbi rek, te rabbi yi la ñuy firi nag. Jasaaka Yàlla la fay rabbi sans borom, yaa xayra habbi, yaa xayra hibbi, yow ngeen ji soppe, Yàlla la fay xayra mu habbi, la gën ci la ñuy sopp yow ma, ah yow ma jasaay bisu pay. Waaw, seetal suñ bi waxee rek, sëñ bi rek woyam doo doy waar. Jasaaka rabbi yaa xayra habbi, yaa xayra hibbi, xayra mu habbi bi la tisaay, ndax bi la tisaay ji lul seet nee bu muy seet nag toq toq bu ma ko doon na doon waame rek, li la Yàlla fay ne waame woonu labal ñun ñëpp ci géej yërmande yéen. Sëñ bi ni kon julli ci yonent bi delloo njukkal la, nee def naa loolu li ma ci defal murit ñoo mënuñu ma koo fay, ndax xasida yëpp salaatu ala nabi laa ko defee, te man kat sama ñaan ñaan ko nangu ba noppi la. Ama sa it naa bi karamin muy bëgg sa si nee booba ba léegi Yàlla jox na ma lépp ba jébal ma ceeb yi ma denc, nee teraanga rek ak sutura ak suturaal ñi ñaan ci amuñu dara, moo tax ma naa Yàlla Yàlla nag ma may, waaye neen boo ko bind rek Yàlla jox na ma ko nag. Te gànnaar la ko waxee, gànnaar la ko waxee booba sëriñ bi mag bi mi ngi sëtu di bës loo sëriñ Isaa ay tànkam, te Isaa di bës ba yàgg sëriñ bi ni teg, mu ne ko Isaa lu tax nga ne teg, mu ne ko damaa def woon da ngaa for bët, mu ne ko ku matu sëriñ du ko def mës, loolu bind nañu ko waaye mës ta yëg ci fi nun. Nun bu nee tekk noo ngi ci kër yi liggéey ci jaam ñi rek. Mu ne ko Isaa xasaayinu rabbi futtihat lii wa sasahat li xayril aza dunya wa uxra wa barsaq. Man nga sini saa borom yi ceeb yi Yàlla dama noon jagleele naa la ko, waaye adapté ko woon nag, dama noon jagleel naa la ko waaye joxaguma ko woon. Ci géej gi la ma ko jagleele, waaye fii la ma ko doon joxe. Léegi la Jibril dem moom la ma doon jox, mooy tekk bi ma doon tekk. Ndax am Isaa royaat na ci yow wala waroon bati, mu ne ma bul fàtte Isaa. Seetal rek kooku xëy daa joxe joxe ah sëñ lu mu romb rek bul fàtte Isaa. Mu ne kon julli ci yonent bi, man kat maa ngi jëm ci sëriñ mag bi Xaadim Rasul, waaye dama lay wax rek, dama lay testé pour nga mën a dégg li may wax, waaye waxaguma mag bi, dama lay léebal rek waaye waxalaguma la dara, ndax sëriñ mag bi daa lay wax ne kii wax mag la, maanaam liy wax xasal borom bayaan yi bu ñuy woy dañu naan romb naa garab yi naat, romb naa dex bu neex a naane, am naa gileem bu neex a war, di wax yooyu yëpp, ak naa romb naa xàll wu yaatu wu jub ba mel ni rëddi mbàjj, aw naa caa gileem gu njaxlaf ba mel ni ak melax, ànd maag cawarte goo xëy ndaw lu regg te sonnagul, di wax yooyu yëpp fekk na fa ñu jëm la ñu bëgg a wax rek ñu réyal la wax ji, di la neexalal wax ji ba sax xol ubbi ko bu baax, ñu ne tàyyi nag ci la ñuy wax, waaye bu ñu tëbee rek duñu ko, dañ koy publicité, maanaam dañuy publicité. Gis nga rajo Dakar bu ñu la bëggee wax, ku ne xam na ni waxi rajo saful, dañuy indi way wu neex teg ko ba nga déglu way wu ñu sarxal ca publicité ba. Amaana yow soxla woo ko waaye di nga déglu way boo ko soxla. Waaw, xam na loolu la rek, dama lay won rek, waaye waaja mooy sëriñ mag bi moom, sëriñ mag bi waaja rek amul morom moom. Mu ne kon julli ci yonent bi ci Yàlla tasrifun wa siyaadatu takrimatin, maanaam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi laa lay firil, laa lay jéem a firil, maanaam Yàlla ak ay malaayikaam la ñu wax. Sëriñ bi ne déet, waaw atif nekkul foofu de. Inna Allaha naka Yàlla wa malaikatahu ak i malaayikaam Yàlla, sëriñ bi ne déet, waaw atif nekkul foofu de. Firikat yëpp loolu la ñuy wax, waaye sëriñ bi ne bàkkaar bu mag la moom naan sàngaraayam kenn du ko wax. Ah, loolu ni du ko wax de. Yàlla ak i malaayikaam rang nañ di julli, ah laysa lahu sariik, bokkaale wul di kon mas naa bokk ak malaayika yi julli, kon nduróo naa doomu aadama ci jëf, te loolu araam na ci tawhiid. Sëriñ bi ni inna Allaha yusalli wa malaikatahu yusalluna, waaw loolu da ko dagg bàyyi ca daajo. Waaw, Yàlla daa julli ba noppi digal ay malaayikaam nag ñuy julli.
Waaye julli googee Yàlla ci julli ci yonent ba pour dolli ko ay daraja ak dolli koy teraanga rek la. Nun nag suñu julli ci yonent bi ngir jéem a fay bor la, kon bokkuñu jege. Dégg nga wax bi? Wa min dooni wali man doona nabi sallallahu alayhi wa sallam rahmatun. Bu dee ci ku yées yonent bi daraja nag, kooku yërmande la. Nee na sëriñ bi nee na laaj na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu Ousmane wax na ko, limu malaayika yi ñuy délégué ci doomu aadama. Mu ne doomu aadama bu ne am na 10 malaayika yi Yàlla boole moom ci guddi ak 10 yu boole moom ci bëccëg. Fii ne nit ku nekk Yàlla teral na ko boole ko 10 malaayika yi koy gàddu. Benn malaayika ngi sa kanam, benn ngi sa ginnaaw, benn ngi sa ndijoor, benn ngi sa càmmoñ, muy ñeent. Benn ngi la ronu, benn ngi la tiim, muy juróom benn. Raqib ak Atiid ñu ngi ci say mbagg di bind jëf yi, muy juróom-ñett. Benn ngi sa jë ngir bañ nga gërëm, muy juróom-ñeent. Benn ngi gàdd si gémmiñ boo dee nelaw, moo tax nit mu nelaw ba dara dugg ci gémmiñ. Fii ne saa boo nekk rek 10 malaayika yooyu gànd yow. Sëriñ bi délégation ma leen defal ne noonu motaar yi def ministre yi nga xëy bu tegoo ci tëli bi ministre moto yi dar ko, chauffeur ordinaire bu ko séen dal di wàcc kay kilifaa ngi ñëw, ne Yàlla daa teral doomu aadama boole ko 10 malaayika, lu leneen lu ñu bind lu seen doomu aadama muy dikk ngaram ko. Doomu aadama lépp ko ragal, kay sax la ko ragal. Loolu Yàlla na ko defal. Nee na nee kon fukk yooyu yëpp kat fa in tawaadaxa rafaahu laahu wa in takabbara xafaduhu laahu, nee na wada'uhu laahu. Nee na bu fekkee waa ji toroxlu na nag, Yàlla ni malaayika yi yëkkati leen darajaam ca kaw. Nee bu rëyee nag Yàlla ne wàcc leen darajaam ca kaw. Xool leen nag daraja ji murit am. Li ma di murit taxul, waaye damaa wóor ni murit yi am nañu daraja, damaa wax dëgg rek. Waaye pour lu murit nag bëgg nga daraja lool ba ñëpp xam ci yow yow rëy, te mbooloo moo dem manqué fa daraja lool ba yëg manqué ko. Bëgg daraja daa tax ku suufee Yàlla yëkkati la, ku yëkkati ku nag Yàlla daaneel la. Waaw, neen loolu digal malaayika yooyu. Boo suufeelee sa bopp woyof, Yàlla wàcce la, yëkkati la ba ca kaw. Bu fekkee da ngaa yëkkati sa bopp nag, Yàlla daaneel la, du doo jóg mukk. Nee na ba noppi nit ku nekk boole nañ ko noonu nag ñeneen 360 ci ay malaayika yoo xam ni pour majorité la ñu di ko dar noonu mu daal di dalee ministre bi rek. Nee na ñoom ñi ngi fu nekk, ñi ngi ci lu nekk, ñi ngi liggéeyal Yàlla lu nekk. Ndax Yàlla bi mu bindee mbindeef yëpp 10 xaaj la ko def, juróom-ñeenti xaaj yëpp sëriñ bi nee na ay malaayika lañu. Nee na benn bi mooy mboolem mbindeef ci des. Sànq léegi ak lépp a ngi ci kat. Malaayika dafa bari. Sëriñ bi nee na nag ñooñu de kenn réewu Seexul Xadiim. Adxala fihim rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ja'alahum sab'ata ajsaa'i wal xaadimu laa yakunu fi sittati bal yakunu fi sabi'ati. Nee na man dañ maa nëbb nag ci biir jikko yow, waaye nëbbuñu ma ci biir yonent ya. Ndax ni laa leen yonent dootu am sama ginnaaw rasulullahi mukk. Te man ma dikk bi jëf nag lu yonent yi jëful, la yonent yoon wut ci amuñu ko, moom laa am. Dañ maa nëbb nag ci juróom-yaari jikko, te jikko yooyu nag ku ca manqué dara doo bokk ci ñooñu. Ndax Yàlla wax na ko bu yàgg: Allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard man zal lazii yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa maa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Sëriñ bi taxawal yonent baa ngi foofu dafa feeñ. Mu ne man nag maa ngi ci suuratu sooree fa li saalika faddu wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum wa qul aamantu bimaa anzalallahu min kitaabin wa umirtu li a'dila baynakum allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maaluna wa lakum a'maalukum laa hujjata baynana wa baynakum allahu yajma'u baynana wa ilayhi al-masiir. Sëriñ bi ne maa ngi foofu, man damaa feeñ. Mais yonent bi dafa nëbbu fële, nee man damaa feeñ fii, nee kële mooy ngën ji yonent, nee maay ngën ji aji jëf, leneen ñëpp.
Te
Dégg nga wax ji sëñ Muudu Mbàkke?
Dégg naa ko de.
Allahu laa ilaha illa huwa, benn aaya 10 taxaw. Fa li saalika faddu wastaqim ci suuratu sooree, benn aaya 10 taxaw, doo ko gisaat ci alquran. Sëriñ bi ne fee rasulullah fee nu la nekkee daa nëbbu ndax day mag, dañ koo siiwale fu ne. Man nag damaa war a feeñ ndax naa fekk ñu sàggan, ma war leen a dimbali ñu néew doole. Seetlu 10 taxaw, 10 taxaw laa la wax. Boo ko seetloo 10 phrases la, benn verset de Coran 10 phrases complet. Ay phrase li tubaab di wax phrase mooy ay taxaw. Boo nee allahu laa ilaha illa huwa, da ngaa war ne teg. Alxayyul xayyuum, da ngaa war ne teg. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, da ngaa war ne teg.
Lahu maa fi samaawaati maa fi lardi, da ngaa war ni teg. Man zal lazi yashfa'u indahu illaa bi iznihi, da nga naa teg. Man zal lazi yashfa'u indahu illaa bi iznihi. Wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi, dañuy taxaw. Illaa bimaa saa, foofu la ñuy taxaw. Wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda, dañuy taxaw. Wala yahuuduhu hifzuhumaa, dañuy taxaw. Wa huwal aliyyul aziim, dañuy taxaw. Muy 10 taxaw. Boo ko seetee di nga gis juróom ak 17. Di nga gis juróom muy Allahu ak xayu ak xayoomu ak xaliyu ak xasimu. Juróomi tur feeñ na. Sëriñ bi ne 12 nëbbu na ci biir la, muy 17. Loolu la Yàlla bind ci suratul asri naa law anzalnaa haazal qur'aana alaa jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llaahi wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Huwa llaahu allazii laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wa shahaadati huwa rahmaanu rahiim. Huwa llaahu allazii laa ilaaha illaa huwal malikul qudduusu salaamu mu'minu muhayminu hasiisul jabbaaru mutakabbiru. Subhaanallaahi ammaa yushrikuun. Huwa llaahul xaaliqul baari'ul musawwiru lahul asmaa'ul husnaa yusabbihu lahu maa fi samaawaati wal ardi wa huwal aziizul hakiim. Sëriñ bi ni foofa la nëbb du jiwaat nag. Mooy moo tax boo jàngee laay ñetti yoon yow amatoo bàkkaar, te ku koy jàng bis bi ñetti yoon laa budda an yakuna sultaana xawmin solo ak kasuloo faaw ngay buur daal. Moo xam nag say dag bari na wala néew na, waaye buur nga daal, ndax sa yaajo daal day faj moom, say njàqare da lay sori, gàcce doo ko gis fenn, doo dem kaso. Kuy jàng lawan naa ñetti yoon bis bu nekk dara du la laal ci yooyu. Waaw, ndax dafa nëbb foofa la ñu fatu ji. Ñaare mag ñi ba ñu génnee foofa la ñu fatu ji. Li jënt loolu taxumaa jóg, waaye foofa la ñu fatu ji. Njëg juróomi aay gis nga nag li ma lay wax nag, gis nga Allahu 66 la, xayu 18 la, xayumu 156 la, xaliyu 110 la, xasimu 880, ah 880 lan, 880 defe naa am 980, azimu 920. Boo boolee da la jox 1270 muy xaras. Moo la nag sëriñ bi ni mooy sara lakum mina diini maa wasee bi inoo an ne Yàlla joxoñ na ko yàgg ni kii doon Rasulullahi kat ci sooree lay feeñee. Sëriñ ba mu feeñee daa teg baaraam ba ci sara ni seet leen ko, ñu seet ko muy 1270, mooy seet leen aras, ñu ne ko 1270, mu ne seet leen tur yi ci kursi yi, ñu ne 1270, mu ne foofu lañu dëkk moo doon Rasulullahi. Dégg nga wulitu ama sarha wa istu la um dal ni leen man de feeñ naa ci sara, dinaa fi nekk nag law dellu ci pays. Ah, sëñ mag bi seeral rek. Mu ne man koñ yàgg tànn laa. Sëñ bi junj na ko nag ne fa sab atan xaddu minal maratibi li tawbatin tudraala dal makatibi. Téere bi mu nawwiru sudóor la tudd, wala mu layiru sudóor, wala mu sàkkirul xubóor, lu ci ne sëriñ bi tudd na ko, ndax da koo bindal bindaat ko bindaat ko, da koo bindal murid yi jàng ko mu xam, mu bindaat ko murid yi jàng ko mu xam, mu bindaat ko bari ko. Waaw, yooyu kat ba mu koy bind booba Maam Mor Anta Sali ngi dund, sëñ bi amagul fanweeri at ci say te nee na moom wëragul a yëngal dara, ndax dee ñu ko ni ko tariixul iraadati, yoon bu jëm ci Yàlla rek nga yor. Sariixa yii moom, sariixa moom aw yoon la, waaye dëkk ba nga yor yow. Xam nga ku dee ci yoon Yàlla na dee ci tariixa sàngam wóorul, ndax ku dee ci yoon bi doo am ku la sang, doo am ku la suul. Sëriñ bi nee na te boo añ fekkee ba jub da nga naa Yàlla naa dee ci muy al iraadatullaahi jëm ci Yàlla, da ngay yegg ku jëm ci Yàlla, Yàlla yeggale. Waaye Yàlla naa dee ci tariixa sàngam, tariixa moo dem yoon rek. Dee ci yoon wóorul, dee ci dëkk wóorul. Nee na al iraadatu xariyatu, nee na murit ab dëkk la, tariixa la bu yoon la. Ah, murit moom ab dëkk la, dëkkub Yàlla mooy murit, muridullaahi mooy dëkkub Yàlla. Dëkkub Yàlla ku ci dëkk doo di doo fande ni. Mën na kon juróom-ñaar lañu. Dégg leen ko bu baax de, di mës leen koo dégg moom sëriñ mag bi ni mu doxee yegg ci Yàlla, loolu mës leen koo dégg. Ni mu doxee ba yegg ci Yàlla ñu def ko Xaadimu Rasuul laa lay wax. Da koo junj nag mu ni fasa fatan hadu min al maratibi li tawbatin tudraala dal makatibi tawbatu kafirin min al kufri shadid bi isni rabbihi ila diini shadid wa tawbatul muxlisi min kabairi wa tawbatul haduli min saqairi wa tawbatul habidi fil xayraati mimma yasuuhu min al asrati wa tawbatu saariki liltifaati min hilalil xalbi wa min afaati wa tawbatul warihi fi jihaati mimma yasuuhu min asubaati wa tawbatul musaidi lil tajri min xafalaatil qawmi tajri. Sëñ bi ni kamu haadi haali saali wari musa, nee na nag laa doxee yegg ci Yàlla. Kamu haadi haali saali wari musa yoon maa ngi tënk baa ko ay sama mag bi ma waay. Ne yuftaradu alal habdi tawba, ne jaam bu ne farataal lañ ci yow nga tuub. Isaa xasaa mawlaahu, bu ma yee boromam, ñu digal ko ni nga dellul ci sa borom te réccu li nga defal, te réccu dina mat sëkk, te ànd ay yéene ju sax, yéene ni dootoo dellu ci bàkkaar, te fas yéene sax ci li la digal diirub sa dund, diirub sa dund. Ne loolu mooy dëgg-dëgg tiib.
Ci ñu mel ni ñun ci yambar yi. Al mu'minu waa in raaxi, ñooñu yonent bi wax naa ñoom, nee na al mu'minu jullit day waa in raaxi, yambar la mooy doon xotti daax rek. Sëriñ bi nee na ku mas a def lu ñu tere baa nga mas koo wax baa nga mas koo yéene rek ca yambar ya nga bokk. Waaye Xaadimu Rasuul du bokk foofu, mos ko def lu ñu tere, mosu koo wax, mosu koo yéene. Waaw, ku mas a def ci dara ci yooyu bokkoo foofu. Xaadimu Rasuul bokkul foofu. Maanaam doon yéefar ba yàgg nga tuub, doo doon Xaadimu Rasuul, ndax mas ngaa amul tilim tilim. Sëriñ bi ne doo doon leen doon mukk. Ku mas a jaar ci kéefar ba yàgg nga tuub, sëriñ bi ne doo doon leen doon, ndax jaar nga ci tilim tilim. Te ki nekk Xaadimu Rasuul kooku day doon ko sell. Nee na bàkkaar ba ñaaw téef la. Nee na bu tuubee ci ñaaw téef yooya te sellal tuub ga te sax ca te tegu ci topp Yàlla te dëgër ca te yittewoo Yàlla te yaakaar ko te sàkku mucc ci moom te takkoo nag jëf ji rafet tey moytu jëf yu sew yu ñaaw ya, boole koog yitte, boole koog di mébét, boole koog di ragal, boole koog di yaakaar. Nee na yëpp boo ko boolee, nee na ba noppi ñu ne ko waaye yow de jullit nga, waaye nag matu ko sax taalibu Xaadimu Rasuul, waxuma laa dégg kooku kat matul taalibu Sëriñ Tuubaa moom. Dañ koy dimbali, waaye bu ñu ko dimbalul du mën a jébbalu si ndax matagu ko. Mooy lastu axaafu durra xalqin ba'dama fa wattu amriya ila rabbi sama. Mu ni bokkuma foofu man, ndax ku mas a ragal dara nee na rek bokkoo ci tuub ci sart bu njëkk bi rek. Te yi gën a yi koy gën a kawe de sart bu njëkk bi, ku mas a ragal dara ne képp koo xëy boo doon julli seen kay ne sa fit mi yoxe yox bokkoo, doo nekk Xaadimu Rasuul, ndax Yàlla ne ragal maa ragal leneen nee na ci sa xol. Loolu nag bari na ñoo xam ne xam nga ko, moo tax xalifa Sëriñ Tuubaa ni nga koy misaalee keneen koo koy dendaleel doon def xalifa la bokkuñu. Sëriñ Abdoulaye bu waxee nit ñëpp dañuy daal di fonk wax ja, bu julli it ñëwee ñëpp dañuy dox seeni soxla, waaye bu tàkkusaan jotee bu julli Tuubaa bëgg a dikk ñëpp toog bëgg a déglu wax ja, ndax dañ ne nekk xayrul kalaami maa xalla wa dalla wala yu malla. Yore ne wax ji ci gën mooy ju tuuti te am fulla te du yàgg ba def ko fàtte, ne wax bu ñu fàtte ba nga.